Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li ñu digaale. Équipe nationale gagné na, équipe nationale gagné nañu, équipe nationale gagné na, équipe nationale gagné nañu. May nañu lu ñu sigee, may nañu lu ñu sigee si yeneen si yeneen. Su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li leen bëggee, su ngeen xamoon li ñu digaale, su ngeen xamoon li leen soppe. Équipe nationale gagné na, équipe nationale gagné nañu, équipe nationale gagné na, équipe nationale gagné nañu. May nañu lu ñu sigee, may nañu lu ñu sigee si yeneen, si yeneen. Équipe nationale. Ñu ñu supporter bi douzième gaynde. Ñoo doon ñëw di la ñaan kii yaay ndax nga gagné ñu. Wante gañe nga, indi nga ndam si Sénégal bi. Yóbbu nga ñu Mali. Wante bu ñu demee Mali, li lay ñaan mooy nga indil ñu ndam li, ndamal Afrika la. Gaynde, gaynde dañ koy bàkk, di ko jiin, di ko jat, di ko jat, di ko jiin, ndax mu indi ndam li. Maada gaynde njaay marawaaj, gaynde njaay marawaaj, gaynde njaay marawaaj, gaynde njaay marawaaj, come on.
Ba affaire bi commencé ba léegi, di dox ci kayit yi, di dox ci nit ñi ni ñuy demee, di dox ci mbégte nit ñi ngeen. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, wax dëgg Yàlla. Te liggéey bi rafet na lool, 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 am na transparence lool, kenn mënu cee wax dara daal. Ah, coupe bi nag moom, wax dëgg fa Yàlla, maanaam ba mu tàmbalee tuuti da ngay kii, comme ñun ay Sénégalais lañ, te daan nañ seetaan équipe bi muy ñëw, ngay gis ne dafa xaw a taxaw ak yooyu nii, nga ci am déception. Mais alhamdulilah, ren moom Yàlla def na mi ngi dem. Match bu ñëw rek ñi gën a am yaakaar. Match bu ñëw tamit ñi gis ne coupe bii daal mérité nañ ko. Donc bii nii moom dañ ko war a jëlee.
Incha Allah.
Ñun en tant que Sénégalais moom loolu lañ gëm. En tant que étudiant ci dëkk bi, en tant que kii, sant Ittihad bi nag vraiment, wax dëgg fa Yàlla, lii bu yombee rek ñoom la. Dëgg-dëgg, di leen sant, di leen gërëm.
Jaajëf, jaajëf.
Ñaan Yàlla may ñu May ñu ndam ci final.
Incha Allah. Comme d'habitude, incha Allah. Jaa ngeen jëf, jaajëf. Door leen.
Comme ni ñu ko daan defee rek, ndeysaan, Sénégal, Yàlla may ndam. Am nañ ci yaakaar nag. Te daañu football ak moom équipe bu ndaw, mais Sénégal wane ci match bi
Amiin, amiin, amiin. Mais instant yi gëm nga ni moom Sénégal war na mën a jël coupe bi, gëm nga ni dañ koy jël?
Waaw, pour le moment moom, comme que ñëw nañ ba demi-finale, képp ku ñëw demi-finale war ngaa mën a jël coupe bi, muy ñeenti équipe yi ci nekk yëpp: Sénégal, Tunisie ak encore Égypte, Algérie ak Nigéria. Ku ne mën nga ko jël ndax ñoom ñëpp ay équipe yu mag lañ, te ku ne am nga ay joueurs yoo xam ne war nga ko mën a andil dara daal.
Tamam, xam naa suñu dernière question mooy sa gis-gis si wàllu organisation bi, ndax jaar na yoon wala am na yu manqué yoo xam ne war nañ ko mën a mottali?
Waaw, organisation bi moom, bu fekkee wàllu Égypte moom, ni ñu ko organisé CAN bi ren, macha Allah, am na tatawur bu baax. Wala fii nga wax.
Non, yëpp benn la, organisation Égypte bi ak organisation surtout ligue bi ni ñuy mobiliser Sénégalais yi.
Seen ñu ngi leen di masawu encore coono, ndax gis nañ li ñu def ci préparation yi ak ni ñuy mobiliser Sénégal yi pour ñu dem stade. Vraiment mu nekk loo xam ne lu am solo la, ñu ngi leen ci sant bu baax. Vraiment kii bi tamit am na solo, maanaam organisation bi. Mais man li ma gis mooy comme oto yi di ñëw, yeneen ñi di nekk si yoon bi, buñ dajaloo woon, yaakaar naa ci lay gën a yomb quoi.
Ok.
Pour le moment gis nga nit ñi niñ toll nii, ñetti oto xaw ma ñeent nekk fi, ñëpp bëgg a dugg, day xaw a doon.
Ok, gars yi dinañ ci bàyyi xel kon, incha Allah. Ok, jaajëf, jaajëf.
Yóbbul ànd ak yow digg taxaw leen fii. Fu digg mbara wàcc na gaynde la, njaay gaynde njaay buur la te fit la am. Foo fekk gaynde te dafay tëx, lu mu xas ba bëgg dal di ko teg loxo. Moom nee na kenn waru la bàkku, moom buur la te fonk na dooleem, bañ na ko ba du bokk yoonam. Ku ko weddi na nga jaar ca fa muy jaar. Ñun ñii de yéenay sunu gaynde yi, ñun ñii de yéenay sunu gaynde yi. Yéen de. Na ngeen ko def, na ngeen ko daan defe. Na ngeen ko def, na ngeen ko daan defee. Jàmbaar ji ñun dañu ko donn, sunu maam ya masunoo des gannaaw. Jom jooju mi ngi fii masu fee jóg, fit woowu mi ngi fii masu fee jóg. Sunu réew mi royukaay la masa doon. Jom jooju mi ngi fii masu fee jóg. Jom jooju mi ngi fii masu fee jóg. Jom jooju mi ngi fii masu fee jóg. Yelele, yelele. Na ngeen ko def, na ngeen ko daan defee.
Tama gaa ngi.